Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ismaïla Sarr, l'international sénégalais, ginnaaw bi nga xamee ne kayiti xibaar yi démb xamle woon nañu ne dafa am blessure boo xam ne mu ngi ko jëlee woon ci match bi Watford doon joué seen diggante ak Manchester United. Tey ji wéral nañu ne gaañu gaañu boobu nekkul loo xam ne lu grave la trop. Moom Ismaïla Sarr dina mën a dellu si fileeg 2 semaine. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, mën na ko bañ a mat sax, waaye daal li nga xamante ni kayiti xibaar yi biral nañu ko mooy gën gaa yàgg daal Ismaïla Sarr 2 semaine du ko romb, dina war a mën a dellu siwaat ci terrain bi, gannaaw bi nga xamee ne daal dinañu saytu li nga xamante ne mooy gaañu gaañoom boobule. Sadio Mané, l'international sénégalais, moom itam tey ji dafa dal di marqué benn bal boo xamante ni moo xewoon ci match bi Liverpool amoon tey ji seen diggante ak West Ham United. 1-0 la ko Liverpool dóor. Sadio Mané mooy ki dugal bal boobu. Ñu seetlu ne nag Sadio Mané bii mooy ñetteelu match boo xam ne, dégg nga maam, daf koy tegale dugal ay but depuis ñu tàmbali di ko joué loo comme attaquant de pointe ak léegi. Seetlu nañu ne moom Sadio Mané marqué na ci lu toll ci 4 bi, dégg nga maam, ci position boobu nga xam ne kii di Jurgen Klopp mu ngi ko koy football loo. Sadio Mané nag, bu ngeen fàttale ko, ñetti match yi nga xamante ni wala ñeent match yi nga xam ne joué na ko bi ñu jógee ci CAN bi ak léegi, benn rek la ñàkk dugal ci Premier League. 4 match la joué gum ci Premier League ci bi ñu jógee ci CAN bi ak léegi, benn rek la ñàkk marqué, mooy contre Burnley. Waaye yeneen yi ci topp yépp, bu ci nekk dafa ñëw dal di dugal benn wala ñaari bal. Jamono yi nag moom dal dinay am lu toll ci 12 bi. Voilà, moo nekk deuxième meilleur bi tax jamono yi foofu la ci championnat bu Angleterre, moom kii di Sadio Mané. Match yi nga xamante ni nag moo xewoon tey ji foofu la ca Angleterre, balaa ñu ñëw ci loolu sax, beneen record boo xam ne gis nañ ko tey ji, ki nga xamante ne mooy défenseur u Liverpool bi di Virgil van Dijk, moom tey ji dafa dal di dem nga, dégg nga maam, joué li nga xamante ne mooy 60e match am ak Liverpool foofu la ca Anfield, maanaam 60 jongante yoo xam ne joué na ko ci terrain Liverpool. Moom kii di Virgil van Dijk tey ji la woon ci match boobu nag. Bu ñu bàyyi xel, moom jamono dal dinay am lu toll ci 52 victoire ci 60 match yooyu nga xam ne joué na ko ci stade Liverpool ak juróom-ñetti match nul. Amul benn défaite boo xam ne Van Dijk joué na ko ak Liverpool foofu la ci Anfield, maanaam match boo xam ne Liverpool mu ngi koy joué ci terrain am, Van Dijk nekk ci terrain bi, Liverpool ñàkk ko. Bi Van Dijk ñëwee foofu ak léegi, 60 match ci stade boobu mosul am. Voilà, moom kii di Virgil van Dijk ci jogante googu nga xam ne ci la Sadio Mané dugale biiwam boobu, moom itam mu ngi doon def beneen jaloore. Bu ñu xoolee nag ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, Mr Clean Sheet, moom tey ji amaat na beneen boo xam ne bu dolli na ko ci yemu amoon, mu nekk deuxième clean sheet ci li nga xamante ne mooy Premier League. Fukkeeli clean sheet moom kii di Edouard Mendy dal dina koy am ci championnat bu Angleterre. Voilà, waxuñu nag yi nga xam ne dal dina koy am ci Ligue des Champions, voilà, wala équipe nationale, mais Premier League rek, kii di xamante ne mooy Edouard Mendy dal dinay am lu toll ci 10 clean sheet. Match yooyu nga xam ne tey ji xewoon na ci Angleterre, bu ñu xoolee nii la victoire résultat yi dal di demee, Leicester City dafa dal di dóor 1-0 ci présence ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy. Xam nga Nampalys Mendy doon nañu leen wax ne moom depuis ñu jógee ci CAN bi ak léegi, toujours dañu koy convoqué, ñaari yoon ba ñetti yoon convoqué nañu ko ak groupe bu Leicester City, waaye bu ñëwee day toog ba match bi jeex. Tey nag joué na tey, moom ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy joué na ci match boobu nga xam ne ñoom Leicester City amoon nañu ko, mooy 1-0 boobu. Ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy dafa dal di dugg ci, dégg nga maam, ci deuxième mi-temps bi. Voilà, bu ñu xoolee joué na, dégg nga maam, lu toll ci 10 minutes ak lu topp wala jàpp 20 minutes, ndax 76 minutes, 76e minute la dal di dugg, moom ki nga xamante ni mooy Nampalys Mendy ci jogante googule. Waaye nag li nga xamante ne def na ko ci terrain bi am na solo, ndax kat, dégg nga maam, 18 match, 18 minutes yi nga xam ne daal dina koy am ci terrain bi, daal dinay laal lu toll ci 9 ballons. Voilà, waaye nag ci ay passes moom yépp daf ko dal di réussir, ndax 6 passes la dal di def te amul benn bu ci cëkk, yépp dafa dal di jot, 100% la dal di réussir ci ay passes moom ki nga xamante ni mooy Nampalys Mendy. Ballon yi nga xam ne récupéré na ko nag toll na ci 4, mu def 2 interceptions. Voilà, kon moom def na match boo xam ne am na solo, donte ne yàggul ci biir terrain bi. Moom nag muy jël place ki nga xamante ni mooy Wilfred Ndidi, nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk position, muy jouer comme milieu défensif foofu la ca Leicester City. Voilà, kon xëy na ki nga xamante ne mooy Brendan Rodgers bi nga xam ne mosul gëm ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy, li nga xam ne sonn na ko wane ci match tey bi, amaana dina ko ubbil ay bëtam ba mu war ko mën a jox yeneen chance ci match yi nga xamante ni mooy ñëw ci suñu kanam. Voilà, Leicester City moo dóor Leeds United 1-0. Aston Villa dal di dóor ñii di Southampton 4 bi à 0. Philippe Coutinho dal di nekk, dégg nga maam, buteur, nekkaat tam passeur décisif ci match boobu. Burnley, Chelsea Football Club moo ko fekk daal di koy dóor 4-0. Edouard Mendy, wax nañ leen ko léegi, moo am, dégg nga maam, 10e clean sheet am. Newcastle United moom mi nga xam ne bi ñu jógee ci janvier bi ak léegi ba mu defaruwaat ak léegi, daanaka képp ko taxaw ci kanamam wàccee na la. Newcastle United dafa dal di dóor Brighton tey di 2 ba 2 buts à 1. Norwich City, Brentford moo ko fekk dal di koy dóor 3 buts à 1. Wolverhampton moom Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté moo ko fekki dal di koy dóor 2-0.
Liverpool. Comme ni na ko waxee léegi, Sadio Mané mooy ki dugal benn bal boobu, mu dóor 1-0 ñii di waa West Ham United. Foofu la ci English Premier League bi nekk suba, ñaari match yu am solo ñu ngi koy xaar, muy match bu war a dox diggante Watford ak Arsenal. Ismaïla Sarr du ci bokk comme dafa am blessure, waaye Manchester City contre Manchester United, boobu mooy beneen match boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy xaar, mu war a nekk 16h30 foofu la ca Angleterre. Bu ñu xoolee nag ci yeneen championnat yi, daanaka tey jii mën nañu wax ne mënuñu joxe sax résultat yi match yëpp, waaye li nga xamante ni moom la ñu mën a joxe comme xibaar mooy ñii di Paris Saint-Germain tey ji dañoo dal di ñàkk seen digganteeg Nice. Nice dafa dal di dóor Paris Saint-Germain 1-0. Donte na Real Madrid doon na Real Sociedad, waaye yooyu yëpp du ay xibaar, ndax kat ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain, bu ñuy bàyyee xel match bi nga xam ne joué woon nañ ko seen diggante ak Real Madrid ba dal di koy dóor, dégg nga maam, 1-0. Booba ak léegi ñetti match yi ñu fi joué foofu la ca France, benn ndam rek lañ ci am, ndax kat ñi nga xamante ni, dégg nga, ñoo di Nantes dañ leen jàppoon dóor leen 3 buts à 1. Moom ki nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain jàpp Saint-Étienne dal di koy def noonu, moom itam dóor ko 3 buts à 1. Tey ji Nice dal di koy wàcceewaat, dégg nga maam, 1-0. Loolu nag mooy info dëgg, ndax Paris Saint-Germain bii di waajal match retour seen diggante ak Real Madrid mu ngi dunduy jafe-jafe, ndax kat li mu amoon yépp mel na ni daf ko defoon ci match boobu mu amoon seen diggante ak Real Madrid. Voilà. Fële ca bitim réew, ki nga xamante ne mooy Chérif Ndiaye, nekk international sénégalais di jouer fële ca Turquie ci club bi di Göztepe, moom tey ji dafa dal di marqué beneen bal, mu nekk son 12e but de la saison ak club boobu di Göztepe. Kon jamono yi kat moom Chérif Ndiaye dal dinay, dégg nga maam, dugal tànkam lu toll ci 15 bal, 15 bi yoo xamante ni moom, dégg nga maam, tànk mi ngi ci biir, ndax dafa dugal, dégg nga maam, lu toll ci 12 bi, am 3 passes décisives. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Cheikh Ndoye, Cheikh Ndoye bi nga xamante ni jamono mu ngi fële ca Red Star nekk ca, dégg nga maam, France. Moom nag jamono yi kayiti xibaar dañoo fesal ne dafa daal di marqué son septième but de la saison ak club boobule. Moom nag mag la moo xamante ni ba léegi dese na, mooy capitaine équipe boobu, am na 35 at moom ki nga xamante ni mooy Cheikh Ndoye. Waaye nag ba fii ñuy waxee mu ngi defi jaloore ak clubam boobule di Red Star. Keneen koo xam ne moom mooma bokk club moom kii di Cheikh Ndoye mooy ki nga xamante ni mooy Pape Meissa Ba. Pape Meissa Ba moom dafa dal di marqué, dégg nga maam, dégg nga, 14e but de la saison. Voilà, 14 bal marqué nag moom ndaw bi di Pape Meissa Ba. Loolu nag nekk loo xamante ni sax dafa dal di doubler lépp loo xam ne mos na ko dugal ci ay bi, ndax Pape Meissa Ba mosul marqué lu romb 6 bi ci benn saison. Saison bi ñu gis mu dal di marqué 14 bi foofu la ca club boobu di Red Star, di club bi nga xamante ni kii di Habib Beye moo leen di entraîné foofu la ca France. Barcelone ñoom dañoo dal di signé, dégg nga maam, benn jeune boo xamante ni mu ngi tudd Pablo Torre, jóge fële nga xamante ni mooy ci Racing Santander. 18 ans la am. Racing Santander di ancien club boobu kii di Pape Kouli Diop mosoon nañu nekk ci championnat bi muy La Liga bu Espagne. Voilà, foofu la ñu dal di signé xale bi nga xamante ne mu ngi toll ci 18 ans, tudd Pablo Torre. Barça signé na ko ci njëg gu toll ci 5 millions d'euros. Signé nag contrat nag bu toll ci 4 ans, maanaam 4 at. Waaye nag njëg gi nga xamante ni moo koy génnee foofule, li nga xamante ne mooy clause de libératoire bi, dina toll ci 100 millions d'euros. Képp ku ko ba jënd bëgg a jënd, loolu ngay teg ci taabal ji ngir war a mën a jot ci, dégg nga maam, ndaw bi la. Kayit du mën a jouer ci équipe première bi, waaye dañu koy wàccee ci li nga xamante ne mooy équipe réserve bi. Foofu lay, dégg nga maam, footballé moom kii di Pablo Torre bi la buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante mooy Wijnaldum bi nga xamante ni moom joueur Paris Saint-Germain la. Kii di xibaar yi ngi fesal ne Aston Villa dañu ko bëgg a signé yóbbuwaat ko foofu la ci English Premier League bi. Waaye nag Paris jamono yi njëkk gi ñu laaj ngir bàyyi kii di Wijnaldum mu ngi toll ci 21 millions de livres sterling. Dégg nga maam, loolu mooy xaalisu Angleterre. Loolu waral ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Wijnaldum ngir mu war a mën a dem foofu la ci Angleterre buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Reece James bu Chelsea Football Club moom nag jamono yi moo nekk défenseur bi ëpp lu mu dugal ci English Premier League ci saison bile, ndax kat marqué gum na lu toll ci 5 bi. Voilà, ki ci topp mooy Ben Chilwell, 3 bi la am, waaye Reece James moom mu ngi wéy di sànni karawaas ndax 5 bi la marqué waale, moo nekk défenseur bi ëpp lu mu dugal ay bi. Barcelone ba tey, kay di xibaar dañoo fesal ne Andreas Christensen bu Chelsea Football Club moom nag jamono yi, dégg nga maam, mbiram ak Barça daanaka sotti, ndax kay di xibaar dañoo fesal ne sax dafa am visite médicale de, def na visite médicale ba ki nga xamante ne mooy agent dina dem fële nga xamante ne mooy ca Barcelone ci lundi bi. Su ko defee ñu daal di, dégg nga maam, complété lépp lu aju ci wàllum transfert boobule, bu ñu sukkandikoo nag ci kayiti xibaar bi di Transfer News Live. Ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham, nekk ancien attaquant wu Chelsea Football Club te nekk fële ci AS Roma jamono yi, kii di xibaar dañoo fesal ne dafa daal di marqué, dégg maam, 20 buts ak 4 passes décisives bi saison bi tàmbali ak léegi ci 30 matchs yoo xam ne joué na ko. Lii nag nekk na loo xamante ni ba léegi nii rek day daal di wane ndax ñii di Chelsea Football Club dañoo juum ci jaay bi ñu ko jaay, ndax kat jamono yi moom ki nga xamante mooy Tammy Abraham mu ngi wane boppam foofu la ci Italie, 30 matchs, 20 buts ak 4 passes décisives ci ron ki nga xamante ni mooy José Mourinho.